حلى آدمي خلافة ملكية، حلى آدمي خلافة ملكية، متى أدركتنا لي زمان بلية.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ndokkeel Sénégal gépp, di jiital ci nuyoo bi ak ndokkeel gi Baye Abdourahim Seck, xalifa généralu Thiénaba, di ko ñaanal wér ak gudd fan. Tey nag fii ci commune u Thiénaba, ci kanam responsable coalition Benno Bokk Yaakaar, ñoo teew tey bëgg a waxtaan ak Sénégal gépp. Xam naa nag wax ji tey dina diis, waaye dañ koy ànd ak ñi nga xam ne ñooy journaliste yi fi teew tey. Point bu nekk rek nan ko bëggee noonu lañ koy doxale. Waaye fi ñuy jëkkee, ñu ngi sant président Macky Sall mi njiitu réew mi, di ko gërëm ci li am fan yi. Li am fan yi, loolu moo waral tey woote bi, waaye liñ koy sant jiitu na tey ci rafetal gi nga xam ni moom lay rafetal ci langu politique bi, waaye yaatal gi nga xam ni moom lay yaatal géew bi te yàgg na koo def. Di ko sant bu baax, di ko gërëm. Ci biir loolu, ñun pour ñu wax ci tey dina yomb, ndax kenn ku nekk bu sañan boo amee sa kilifa, làng gu mu féete làng nga day fat, te loolu la président Macky Sall woote. Waaye ñun nag fii ci commune Thiénaba, loolu fekk nañ ko ci, ànd nañ ci te den ci jàpp. Nen ciy jàppe mooy nit boo ko bëggee dimbali, su bëggee lu baax dañ cay ànd, surtout politique. Politique dafa xat-xat goo xam ni boo ci nekkee te amoo xel, da ngay defee ni ki nga àndal di politique rek moom nga war a àndal. Waaye nag Yàllaa ngi ñuy dimbali ba li nga xam ne moom la def fan yi, ñun ñëpp rafetlu nan ko, kontaan nañ ci, ndax sóoraale woon nañ ko démb, tey soog a ñëw. Lan mooy sóoraale bi? Ku mel ni président Idrissa Seck ànd ak président fësal yéene liggéey réew mi, te mu dëkk nag ñun, bokkuñu woon fu nu féete, bu démb ñaawan tey du neex a rafetal. Waaye Yàllaa ngi ñuy dimbali ba bépp opposition boo xam nekk na ci département Thiès wala mu nekk ci région Thiès, mënoo wax benn baat boo xam ne mas nañ koo sànnanteeg yow muy baat bu ñaaw. Politique nag léeg-léeg nga caxabal, léeg-léeg nga làqar ci, waaye léeg-léeg it nga am xeer woo xam da nga koy sànni, mais boo koy sànni da ngay xam fa muy dal fan la. Parce que nag day lu am solo loo xam ni boo ci waxee lu ñaaw tey mbaa nga def ko, su ëllëgee bu rafetee force nga sëgg. Ñun nag loolu duñ ci fekk tey, ndax rafetal nañ démb, tey soog a ñëw. Kon li nu mën a wax mooy avant ñu agsi ci laaj yi, mooy ñi ngi sant Yàlla bu baax, di sant coalition Benno Bokk Yaakaar, waaye di sant conseil municipal commune Thiénaba, ndax lépp lu ma mës a décider pour def ko ci parti bi pour yaatal, ànd nañ ci ak man. Amul kenn ku nekk commune Thiénaba koo xam ni mas na noo xatal jëme ci yow, wala ñu yëkkati benn baat bu ñaaw jëme ko ci yow. Loolu nag su ma ko manee, ñi ma àndal ñoo ma jàppale, parce que léeg-léeg kilifa am lu mu bëgg, mais bu ko njabootam bëggul, bu fekkee amuñu fu nu yem wala ñu jox ko cër, mën na noo dem ba dañuy dépasser li mu bëgg a def. Waaye Yàlla ngi ñuy dimbali ba loolu amul. Kon li nu mën a wax mooy ñi ngi sant président Macky Sall, ñi ngi koy gërëm. Ñi ngi sant it ñi nga xam ni dañu bokkoon Sénégal, bëgg a defar réew mi, am ci xalaat, dikk ànd ak moom ci xalaat yooyu. Loolu ñu ngi koy rafetlu, ñu ngi leen di féliciter. Di sant bu baax ku mel ni président Idrissa Seck, ndax li mu def nii Ku bëgg sam réew rek moo koy def. Kon du nu man lu dul tatagal ko, teeru ko, dalal ko, jox ko sunu loxo, lëngoog moom, ànd ak président Macky Sall pour liggéey réew mi. Bi ci des mooy ku ci mel ni monsieur le ministre docteur Ndiaye, moom itam dañu yàgg nekkan ci parti bi. Parti mënoo caa nekk doo am jafe-jafe, mais jafe-jafe bu mu ci mas a am, dékku na ko, mais rafetal na ko ba tey Yàlla ñëw na. Kon moom itam ñu ngi koy félicité, di ko sant bu baax, di ko gërëm ci dal gi ak yar bi ak teggin yi. Di sant monsieur le ministre Jatara. Jatara, léegi laa koy wax sama gars yi ci néeg bi, may leen Jatara, boo demee ci sama WhatsApp di nga gis ay message yu ma yónnee ci lu jiitu tey. Bi nu agsee ci commune 19 bi, ñu am ay jafe-jafe, parce que ku ne xam na ni commune Thiénaba bariwul doole. Jatara moo ma jëkk a wutal partenaire bu ma jàppale. Loolu koo amalul jàmm du ko def. Kon tey bu fekkee aman nañu leneen loo xam ne séq na suñu diggante, kon tey mën naa ñaaw, waaye lépp rafet na. Ku ci mel ni ministre de l'Intérieur, miinante wunu, waaye ñoo bokk dëkk, mais dégg na ay qualité am, am nañ ci moom yaakaar, parce que ñun képp ku président samp rek, ñun dañ cey ànd. Am na sunu genn kilifa bu ñuy wax Baye Ousseynou Xaar, dadaa wax ne xer bu Yàlla samp duma ko sax jéem a yëngal. Xanaa kay nu mu dëgëre laay def, waaye duma ko jéem a buddi. Loolu nag ñun moo nu dal ci suñu diggante ak président Macky Sall. Képp koo xam ne am na ci moom yaakaar ba jàpp ne war naa mën a ànd ak moom ci réew mi pour defar ko, loola moom ànd nañ ci. Kon du nu mën lu dul rafetlu li nga xam ne moo xew fan yii, di tàllal loxo ñëpp nag, di tàllal loxo ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw. Man dama jàpp ne Thiénaba la fi aman mooy Sëriñ Thiénaba moo fi nekk di digle ñuy def, muy tere ñuy bàyyi. Sëriñ Thiénaba mi fi nekkan démb moo fi nekk tey. Kon Thiénaba amul opposition. Bëgg-bëgg nag mën naa am, mais opposition amu fi. Ndax opposition ni muy doxale ku ne xam na ko, mais loolu amul Thiénaba. Boo nekkee kilifa nag, ku ne dina la seet si, waaye Sëriñ Thiénaba li mu bëgg mooy ñëpp ànd ak moom, topp ci ginnaawam, ñu jàppale président Macky Sall ba lépp loo xam ni foofa la ko Yàlla yamale, ñu xam ne lu dul jeex amul, lu dul jeex amul. Waaye nag ànd ak nit ci jamono yi ko Yàlla falee, parce que nag Yàlla mooy joxe nguur. Bu Yàlla joxee nguur da nga cay ànd, waaye bu nee nii la nga ne du nii, des la ciy xam, mais la nga bëgg du sotti. Waaye en tout cas daal, li ma mën a waxagul pour déglu seeni question mooy président Macky Sall, sant nañ ko, gërëm nañ ko ci lii nga xam ne moom la def. Ànd nañ ci, kontaan nañ ci, te dinañ ko ci jàppale. Moo tax képp ku nekk commune Thiénaba, bu nu bokkul woon parti, tey mi ngi mel ni ñoo bokk ndey ak baay. Ak foo mën a nekk, tàllal nañ la loxo, ñu ànd liggéey, bàyyiwuñu kenn nag. Bu yeboo nga nekk coalition Benno Bokk Yaakaar, bu yeboo nga nekk ci opposition bi, ak foo mën a ne, ñun jàpp nañ ni Thiénaba amul opposition, ndax ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Lu waay man di wax ak lu waay man di def, bis bu nu tasee rek day mel ni opposition amu fi, ndax ñun ñoo bokk lu nu bëgg, bokk lu nuy bañ. Kon daal, loolu laay ubbee, di sant bu baax nag, di gërëm ñii nga xam ne ñoo nekk ci sama wet, di ma jàppale guddi ak bëccëg. Kon responsable yi nekk ci commune Thiénaba, muy yu góor yi, muy yu jigéen yi, di yu mag yi, di yu ndaw yi, bàyyiwuma kenn, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax, maa ngi leen di gërëm. Waaw, jërëjëf. Gàmmu ren gi, ni nu ko dunde mooy wolof yi nee na lu ñëpp wax mooy dëgg. Wax nañ ne gàmmu ren bi mësu fee am, waaye nag grâce président Macky Sall, jàpp na ci biir, jàpp na ci biti. Bépp pëj boo nu yaakaar ne war naa mën a defar gàmm, sun demee ba ca biir, man mi nga xam ne li commencé ci kaw ba ci suuf lépp ci man la jaar, wala boog dara umpuma ci, président Macky Sall jàpp na ci gàmm gi. Ndax waxuma la moom, mais ay jëwriñam, ay ministre am, ay directeur am, kenn ku nekk li la waran def nga ko ci gàmm gi. Ba gàmmu Thiénaba mel na nu mësta mel, nit ñee ko wax nag. Ndax man su ma taxawee de gàmm gi mel na nu mu wërta mel, kon damay gaawtu. Waaye nit ñi ñoo waxal ni gàmm gi fi am ren mësu fee am.
Ñoo ko waxal seen bopp. Te bu fekkee ne am na ku jàpp ni li ma wax amul, am na droit weddi ko. Waaye defe naa loolu du ngeen ko dégg, ndax nit ñi ñoo ko waxal seen bopp. Waaye ci li leen di xaar mooy li nit ñi xalaat, ndax ku ne xam na ni li fi xew yàq na lu bari ci koom-koomu Sénégal. Koom-koomu Sénégal nag, mënoo ni dama koy suqali ba pare di xiiroo mbaa ngay ŋaayoo. Kon du nu man lu dul rafetlu li Idrissa Seck def ci li ko président woo mu fekk si ko. Waaye liñ leen di xaar mooy xalaat ni lépp jafe-jafe bu nu aman, incha Allah bi dina saafarawu. Bu lépp saafarawu, li ëpp dina saafarawu. Doomu aadama nag xalaat la am ak yéene, sunu borom mooy dogal. Waaye jàpp na ni ñoom ñaar seen ànd bi luy suqali Sénégal lay doon, waaye luy lor Sénégal. Dañu wax ni ku ma ne yel moo neex a bëreel. Wax nga ko, département Thiès, bu du woon taxawaayu maire yi, làmbaay ñaaw. Waaye nag maire yi ay responsable politique lañu. Ñi fi nekk nekk ay responsable politique, ñu wuti, Yàlla may nu. Mais du sunu njàmbaar moo tax ñu am li nu am. Ñi ñàkk it, seenug yaafus du tax ñoo ñàkk li nu doon wut. Mais dogalu sunu borom moo ñëw. Waaye nag ñu ànd ko ak dignité, ànd ko ak ngor, mais ànd ko ak xam li ñuy def. Parce que boo xoolee département Thiès, bi maire yi ñëwee ba léegi, président Macky Sall mosu koo ñàkk. Loolu nag beneen taxawaay la, ndax nga nekk njiitu réew, gañe département Thiès mësul yomb. Waaye nag ñu yomb na ci ñun, te it day gën a yomb, ndax ñu ne fi nekkalan ba tax ñu am ndam loolu, sunu Yàlla dimbalee ñu ànd, mais day gën a neex. Te it Yàlla moom li muy dogal, dogal na ko ba pare. Doomu aadama nag mën nay xalaat, mën nay junj lu ñëwagul, mais dogal ba moom sunu borom rek moo ko xam. Kon jàpp naa ni département Thiès, maire yi fi nekk, gàcce ngalaama. Ñi ngi leen di sant bu baax, ñoom itam di leen gërëm, di leen gën a encouragé, di gën, parce que boo dee seet Sénégal, collectif maire bu dëgër ci département Thiès ñoo ko jëkke. Te bin ko defee ba léegi dara yàquwul, dara ñaawul. Kenn ku ci nekk luy itteem mooy itteel morom ma. Loolu nag mooy tax ñu am doole jinu mën a gañee département Thiès. Mais bu fekkee ne dañ doon xaajaloo, di xiirante, di ŋaayoo, li ñuy wut duñ ko am. Kon nag tey bu ànd amee, defe naa ni day gën a dëgër. Waaw, dañoo wax ni sàcc yàkkam sa wërsëg la, waaye boo toogan mu fekk la fi nga nekk. Am na ko yaakaar ni wërsëgam ma nga Allemagne, waaye mi ngi Tuubaa gi. Am na ñoo xam ne yaakaar nañ seen wërsëg ma nga Italie, waaye soo duggee biir Ndakaaru am ko. Mais ñaata nit ñoo nekk biir Sénégal te ku jóge bitim réew boo dikkee ñu wecc la? Ma ne métier yomb na. Ku xëy bëgguloo teral sa njaboot ak say waajur, boo xeebul di nga ko am. Ñu bari nag dañoo yàkkam seen wërsëg, comme ni nga ko waxee rek. Ñi gaañu ñi ngi leen di jaal. Fekk na Yàlla moo dogal ni dinaa ko natt mu dugg ci gaal gi, dem ba béréb sàngam ma moom ko. Mais am na ñoo xam boo leen doon jox milliard tey, mënoo fexe ban fanaan àll. Mais nag nanu bàyyi xel ni nangam mënuma ko. Ñëpp mënuñoo nekk ci bureau yi, mënul ne ñëpp mënuñoo nekk ci bureau yi. Li gën mooy kenn ku nekk la nga tollool da nga cay nekk, parce que dañoo wax ni wolof dafa wax ni boo bëggee aw yet da ngay jàpp ci gittax ba nga kere ngay am yetu kel. Mais xëy xëy bëgg ni daa am ay milliards mënul ne. Ñu bari nee nañ xaalis dañ koy lijjanti, kenn du ko liggéey, mais ay caaxaan la. Ku lijjanti xaalis ba am ko, di nga ko wàcc te kenn du la bës. Da ngay teelu ndànk di am 10 dërëm, 20 dërëm, 100 dërëm, ba kere ngay àgg ci million, ba kere ngay àgg ci milliard. Nit du xeeb wërsëgam. Képp koo xam ne xëy nga ba jant so, lu la Yàlla wërsëgale rek, loolu mooy sa wërsëg, parce que wërsëg wi nga war a am, Yàlla bind na ko laata ngaa judd. Kon ñu ngi leen di jaale, waaye ñu ngi leen di wax ni Sénégal gii ku fi toog te nangoo liggéey, mais emploi état bi yëpp mënu koo créer. Ñi nekk ci biir Sénégal te amu des, ñoom itam maa ngi leen di ñaax, kenn ku ne la nga man ba mën caa jël ñaari mbaa ñetti nit mu cay suturlu, mais def ko. Man mi wax ak maire la, mais heure bi démb maa nga Saalum di naaf. Naaf laa la wax de. Ginnaaw bu déq bi jeexee may jàpp machine ba midi. Mais su ma neexan ni maire la, au conseil collectivité territorial la, sama bureau am na clim, sama néeg am na clim, mais dama ko fa bàyyi dem ci digg naaj wa.
Ngir mooy sama métier, mais joxe royuwaay, parce que sama njaboot dama leen di yar ci loo xam ni bu ëllëgee du ni awma nangam, maa ngi dem wuti ko feneen. Looloo tax ma di ko def, mais bu doon man dong du ma ko def. Kon nit ñi bu nu xem métier, kenn ku ne la nga mën a jàpp ba man caa teral sa njaboot, teral ci say waajur, def ko. Parce que nag àll bi yaatu na, waaye du ma baykat, mënumaa bay, ay wax la rek. Fi ne toll mën ngaa bay 100 hectares te sax doo fa jaar, mais am nga moyen, moyen yooyu nga yor rek jàppale ci nit ñi. Mais kan war a jàppale bu mu xeej, bu mu xem métier, na ca jàpp. Parce que bu njëkk, mais xale bu góor bu bëggee takk soxna day dem nawetaani, la mu ci jële bu dikkee takk soxna. Mais est-ce que boobu bu doon damay dem bitim réew soog a mën a takk soxna, est-ce que dina fa jëlee lu ko lu mën a takk soxna? Ñaata ñoo dem bitim réew lang fa? Ñaata ñoo dem bitim réew ñu paasal leen ñu ñibbisi? Boo fa demee réussir, xamal ne sa wërsëg dafaa nekkan. Kon buñ taamu dara. Man daal li ma leen di conseillé mooy état bi li mu man mi ngi koy def, waaye ba àddina sosoo ba tey ñi bëgg am xëy ñëpp état mënu leen a wutalum xëy. Mën na créer nag, mën na joxe ay financement ñu baree baree bari di ci dund. Parce que man mii wax ak yow, li ma bay Saalum rey 113 hectares, ma di ko baye ay fas. Su fekkee ne amoon naa tracteur tey, 15 personnes yi ma jël, mën na maa jël yeneen 30 personnes ñu ciy liggéey. Kon état moom itam nanu jàppale ñi nga xam ni ñi ngi créer loo xam nit ñi mën nañ cee liggéey ci wàllu mbay mi ak wàllu leneen, parce que loolu ma def ci mbay mi am na ñeneen ñoo xam ci beneen côté ñi ngi koy def, mais na leen état jàppale ba nu gën a mën a am doole. Waaw, loolu ñoom ci ñun ci wàllu conseil municipal bi prévoir nañ ko démb avant école di ubbi, ndax ku seetaan presse bi di nga xam ni conseil municipal u Thiénaba toogul seetaan askan wi, muy lu aju ci santé, lu aju ci éducation ak matière boo mën a jël, commune Thiénaba taxaw na ca, la ko ci war lépp def na ko. Mais li taxaw tey nag mooy njàng mi. Njàng mi suñ ko waxee mooy élèves yi war a dem pour ci école yi. Loolu incha Allah bi ñun jël nañ ci sunuy matukaay. Beneen bi ci desin mooy nga xam ni moo gën a itteel parents d'élèves yi, mooy ay cahier yu nu jànge, ay livres yu nu jànge. Mais kenn ku ne xam na ni commune Thiénaba waxan na ni génne na bis seem lépp li mu dese, yamale na ko ci mbas mi. Waaye nag tey yaakaar naa ni sunu demee ba ginnaaw suba, école yi lan doon gis dañ ko gisaat. Masque yi ak sel yi yépp parawaar nañ ko. Incha Allah lépp ya rabbi lépp dinañ leen jàppale. Lu ñu doon def rek dañ koy yokk, waaye duñ ko wàññi. Waaw, xanaa sant Yàlla bu baax, ndax nag ànd moom su amee il faut ku am ku jiitu, waaye bëgg ànd bu amee il faut yaatal am. Man ni ma ko gisee, président nag man duma ko jiitu li may def, xalaatuma sax di nand li muy bëgg a def. Xanaa rek lépp loo xam ni dogal na ko ci wàllu politique, parce que nit ki boo bëggee ànd ak moom doo ko fakkatal, mais doo ko gëstu, doo ko luñbatu. Li président def ci ñi nga tudd léegi, muy Aly Ngouille, moom sama xarit la, muy Augustin, ñoo bokk nekk ci département bi aussi, mu nekk maire, Aly Ngouille it nekk maire, ku mel ni maître Omar Youm moom itam nekk maire, ak ba ci Ndeye Tické. Waaw, mi ngi ci gouvernement bi, waaye nit ñi liñ koy xalaate mooy dañ koo wàcce wala dañ koy yéegal. Ñu bari foofu la ñuy xalaate, jàpp ne président ñi ànd nag ñoom da leen a écarté taf ñeneen. Déedéet, nit ki boo bëggee ànd ak moom te mu bëgg a yaatal, mais il faut nga xàllal ko. Mais bu kenn génnul, kan mooy dugg? Bu génn génnul, kenn du dugg. Kon il faut mu am ku génn. Ñoom ki génn nag dafa xam président fi mu toll ak fi mu jëmee réew mi, muy naa ko ubbil mu dugal ñeneen, ma ànd ci jàpp ci. Man noonu laa ko gisee. Bu leneen amee nag, man xamaguma ko, waaye dara xewul ci li ma jàppal sama bopp. Ñi ngay wax nii ba ci premier ministre, ku ma ci jokkoolul amul, mais lu rafet rek la ñu wax, lu rafet la ñu wax. Amadou Ba jokkoowunu, mais dégg naa kàddoom. Kon nga xam ni man maa ngi suivre gouvernement bi bu baax, maa ngi toog fii ci tool yi, waaye lu ñu def suba ba ca ngoon maa ngi koy suivre, waaye dara xewul. Léeg-léeg nag ay nit ñooy bëgg ab jaxase, mooy nit génne na diw, mais dafa bëgg a fat nit moo tax mu génne ko. Mais président dundewul noonu. Président koo dégg mu am ak moom problème, moo bàyyil boppam toog fële di sànni xeer, waaye moom loolu du jikkoom.
Nit nag ku bëgg a yaatal, il faut nga xalub géew. Waaye boo xaleb géew ba yor ab karawaas, il faut mu am ku mu dal. Ka mu dal nag du caagi nag da nga koo bañ, mais dafa bëgg géew bi yaatu. Loolu la président def. Waaw, xam nga, jërëjëf. Li tax ma wax ni Thiénaba amul opposition, terrain bee tax may wax. Gis nga, opposition fi ñu koy wane mooy sur le terrain, mais ay wax ak presse du opposition. Opposition sur le terrain la. Da ngay am base ba base bi considéré ni am nga base, bu boobaa ñu mën laa tudde opposition. Ki nga wax léegi nag ba tudd turam, man awma droit sax tudd turam, parce que li xew lépp dégg naa ko, mais du ma ci tontu. Man jëf laa gën a man est-ce que wax. Te nag dana wax ni nit ki ku koy song war nga koo xam. Fii ci terrain bi yàgg naa fi, lépp fi la ma fekk. Te it lu waay di wax war nga koo mën a xam. Waaye man du ma tontonte, du ma xaste, du ma ŋàññ, du ma saaga, du ma wax leneen. Xam nga lu may xaar? Bisub wate. Na doon élection locale, na doon élection présidentielle, na doon élection député, na doon élection au conseil, yépp ku ma fi fekk ku ne daane naa la. Kon moom tax ma jàpp ni bu fekkee ne opposition am na, mais ñeent yooyu du ma ko boole gañe ko. Looloo tax ma ne opposition amu fi. Gis nga, politique ay wax yoru ko, da ngay jëf ba nit ñi xam ne yow war ngaa politique, nga soog a dugg ci terrain bi. Ba bu fekkee loolu amul nag, da ngay jaar fa nga war a jaar ba am baas soog a génn. Politiciens yëpp noonu la ñuy def. Waaye nag wax fii tey, suba nga wax fale, di ŋàññi ñeneen, kooku jaru ko. Kooku bis bu ci tontu waree den tontu, xam la ñuy wax, ndax lépp fii leen fekk nag, dara umpunu. Waaw, ci Ndeye Tické, Ndeye Tické sama xarit la, sama jigéen la. Fii nga toog yàgg na fee toog bi ñuy wutal président, booba nekkul ministre. Kon suñ demee ba Yàlla dogal président def ko ministre, mu xëy xëy dindi ko teg fa keneen. Mais ba ma koy def ministre am na ko fa nekkan, da koo dindi teg fa keneen. Tey mu dindi ko teg fa keneen, ëllëg mën naa dindi keneen tegaat fa Ndeye Tické. Moo tax politique doo gedd, doo tayyi, doo xaste, doo ŋàññ. Politicien pire laa wax nag. Mais képp koo gis mu bokk ci gouvernement wëlbatikuwaat di génne ay mbóot di ko souligner di ko wax, du politicien. Nit nag mën naa wax lu ko neex pour bëgg fi président toog mu toog fi, wala fi maire bi toog mu toog fi, mën na nekk. Mais politicien pire duñ ko jox poste ñu jële fa teg fa moroomam muy ŋàññ. Am na ci gouvernement bi nag, waaye ñi politiciens yëpp, ñi dàq politique ci àddina duñ def loolu.
Jërëjëf, kon ñu ngi lay jaajëfal, monsieur le maire, kàddu yi am na solo bi am solo.
Merci.
حلى آدمي خلافة ملكية، حلى آدمي خلافة ملكية، متى أدركتنا لي زمان بلية.